Mbir yi di gën a jafe ci docteur Ndeye Maguette Diop, di médecin chef bu district sanitaire bu Touba. Ginnaaw nag leen ci njabootu Serigne Abdou Khadir, ñi nga xam ne ñoo di waa sous section SUTSAS bu district sanitaire bu Touba, ñoom nag génn nañ di ñaawlu affectation bi nga xam ne def na ko seenub secrétaire général Cheikh Tidiane Thiane, moom mi nga xam ne moo nekkoon infirmier chef de poste bu Soura.
Collègue bi, comme ni ma leen koy waxee, yaakaar naa ne sama yeneen camarades yi fii mën nañ ko certifier. Xëy na mënoon nañ ko reprocher leneen, xëy na lu ñun luñ yëgul, mais si lu ñu yëg, ñoom ils veulent tout simplement casser le mouvement syndical, parce que comme ni ma leen ko waxee sànq, SUTSAS musta am Touba. Da nga daan ñëw toog rek, nga toog, nga xëy xëy rek, neexoo kenn wala neexoo sa benn njiit rek, mu xëy buub la, génne la dëkk bi, ne la man fii ku mënul woy samay waaw, da ngay génn dëkk bi. Mais à un certain moment, faut que ça s'arrête, parce que aussi ay fonctionnaires nañ, luñ nekk nekk Touba, note administrative moo ñu fi indi. Neewuñ duñ affecté kenn, tous les fonctionnaires sont affectables, mais il y a une certaine forme à respecter.
Bu ñu sukkandikoo ci Mouhamadou Moustapha Niang, moom mooy secrétaire administratif bu sous section bi, di xamle ne def nañ lépp luñ man, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi, waaye ba tey ji nag waxtaan yi mu jëwul fenn.
Beneen biñ ci nemmeeku mooy kilifa yi nga xam ne moom la nekkal foofu, moo xam kilifa diine yi, ñëpp dox nañ ci njekk, ñii ñaan nañ, ñii yebal nañ ndaw. Ñun ñi nga xam ne avant sous section bi am sax, daanaka ab association la, def nañ fa ay délégation dem ñaan ci njekk, waaye toujours dañuy xamal ne ñun daal lu ñu décidé mooy am, te ku fi munta toog da ngay génn Touba.
Ñoom ñi nga xam ne ñoo di ay liggéeykat ci wàllum santé nag yëkkati seen i kàddu di xam ne dinañ def lépp luñ man ngir xeex li nga xam ne jàpp nañ ne du yoon. Ci jamono boobu nag tàmbali nañ di def li nga xam ne mooy rétention d'information. Boobaak léegi mat na 3 weer.
Ñun tàmbali nañ xeex bi depuis bientôt 3 mois. Ñun commencé nañ suñuy rétention de données depuis 3 mois. Si la ñuy wëy, le mouvement national day ñëw fekk ñu si, de même que nos camarades de la région. Donc dañuy continuer wëy bi def suñuy rétention de données. Mais nag foog ñu leeral benn point, mooy Touba dafa am nu mu bindoo. Bien que SUTSAS nañ nekk, bien que dañuy def ay revendications, mais on a des limites, parce que aussi lépp lu warloo population yi en termes de soins, en termes de consultation, loolu dañ koy def, parce que dëkk bi moo tëddee noonu, ay kilifaa fi nekk te dañ leen jox cër. Mais li nga xam ne ñun la warloo ak suñu kilifa, loolu ñun dañ si jàpp mooy si, parce que foofu nañ mën a waxee li ñu naqari.
Ñëwoon ngir jàppale ay naataangoom, secrétaire général bu Union régionale des syndicats ci Diourbel, El Hadj Tamsir Diagne, di xamle ne moom tamit def na lépp lu mu man ngir waxtaan ak docteur Ndeye Maguette Diop, wante ba tey ji dafay mel ne dégluwu ko.
Médecin chef district bi dem naa toog ak moom, waxtaan ak moom, ne ko ñii ay liggéeykat lañu. Carte yi ñu jëkk a am, man mii maa leen ko jaayoon boobu docteur Dieng mu ngi fi. Kon li ñuy def taxoo mu jóg pour aar seen bopp, aar seen liggéey, aarale seen àq, y compris sa bos. Mieux, ma ne ko woo leen, parce que ñii yàgg nañ fi, xam nañ dëkk bi, ay notable lañ fi. Da nga leen di woo, li nga bëgg mën naa am nga am ko, waaye woo leen nga waxtaan ak ñoom, naxanteeg ñoom. Bu ko defee, bu dul ci far force, xëj na mën ngaa am, boo amul lépp dina am loo ci am. Defe naa tàmbali woon na koo def ba am na bés yónnee na ma kilifa jëndal ma kaamil ak ab sijaada ak kurus. Xawma nag lu xewaat ci diggante bi.